Asalaamualeykum sama mbokk jullit yi, asalaamualeykum sama mbokk Sénégal yépp, asalaamualeykum képp koo xam ne mu ngi dégg kàllaama bi may wax. Seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye mooy waxtaan ak yéen, di leen wax ci cycle bii nu dugg, nga xam ne weer wi yoreetul àddina, jant bee ko yore. Def nañ ci 42 émission. Dañuy continuer rek pour gën leen a leeralal. Damay indi waat fii ma doon waxtaan ak yéen ñi Màkka lan fa def juróom-ñaar yi, Safa ak Marwa. Dama def ci sama bopp ni am na lu ma leeralul lu tax nit ñi Safa nuy dow ak ñëw, Marwa nuy wër, kii kon tawaaf bi nuy wër. Leeralu ma ko woon, wala même bu ma ko waxee sax, xëy na na ma waroon a leere leerewu ko. Dama leen di wax, dama leen doon wax ni fii la substance parfaite jaba kii jawaratul kamal bii moo nekk ca kaw, ca kaw asamaan. Buñ doon mën a wax, dan naan fa la Yàlla ne. Buy wàcc donc day traversé sunu ciel bi, ñëw ba ci ñun. Ñun ñoo taxaw nekk fii. Kon fii juróom-ñaar la, fii juróom-ñaar la. Kon juróom-ñaar yii la ñu synthétiser mu nekk nit. Waaye action bi day départ dafa sunu espace bi nga xam ne dañuy dunde diggante asamaan ak suuf, daf koy traversé, day jóge ca kaw traversé ko ñëw. Moo tax moom action verticale rek lay defe. Waaye dama leen waxoon ni fii mooy ñun sunu dund gi, sunu planète bii ak environnement ne la pour mu former ko, formation bi xam nga day tourner, dañ la ne as kii la terre tourne. Action de boobu muy tourner, leer gi nga xam ne mooy dugg ci biir ni muy tourner pour def planète bi, moom la mag ñi tegaat ni muy tawaat bi. Kon dama bañ nu naan waaw, mais leeralul lu tax Safa ak Marwa. Safa ak Marwa mooy li jóge ci kaw asamaan, ca kaw kaw asamaan fay fa nan na fa Yàlla ne, wàcc directement. Ñun bu ñuy dem dañu war a wëlbatikuwaat ñun en tant que jawaratul kamaan nit, c'est-à-dire juróom-ñaar yi ñu yéegaat ci kawam. Kii mooy Safa, mooy bi mu wàcce, Marwa mooy ñu doon war a yéegaat. Tawaaf bi nag, wër bi ñuy wër le trou noir, dan la ne ni Yàlla trou noir bi mooy fi ñu pointé teg suuf si tourné tourné ba nekk planète. Kon action boobu nga xam ne moom lañuy tourné, moom la mag ñi jëmmal ci tawaaf Makka, tawaaf Kaaba la. Kooku dama ko fàtte woon a leerale noonu, ngeen xamee ko noonu ni ñaari action ya fa nekk, benn bi Safa ak Marwa la, benn bi tawaaf bi la. Di leen wax it nan ko organiser ca Makka. Tawaaf bi ngay jiital, wër bi moo donc mooy création bi. Boo tawaaf bi ngay jiital, point bi nga bi ñu koy def, boo wëree juróom-ñaari yoon ba pare ba mu jeex, da ngay entamer yow sa remontée Marwa, Safa, kii nu mu tudd, Safa ak Marwa. Donc kon mu mel ni fii boo tourné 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 ba jot sa point rek, da ngay yéegaat. Loolu mooy ñaar ya nga xam ne moom lañ ko lañu teg ca Màkka. Benn benn Safa ak Marwa di alif bi, tawaaf bi di waaw bi, muy juróom-ñaar yi nu teg ko muy islam. Loolu dama ko fàtte woon na leerale noonu pour que nit ki bañ di poser question waaw lan la.
Kon wax naa la nekk Màkka, nu samp fa ab yonent mu ñëw pour leeral. Waaye fii ñi nga xam ne ñoo ba ñuy séparé ñi dem ñooy dem jouer rôle yonent bi, mais ñi toog fii dañu war a jouer rôle bachar bi. Kon fii au Sénégal et particulièrement en Afrique, bachar moo fi toog, mais point ba nga xam ne moom la war a jóge moo tax ma naan Sénégal. Bachar bi nag dafa am comme jógagul, parce que ci la nu nekk pour won leen ne egsi nan foo xam ne dafa war a jóg. Dañuy xool ci alxuraan nan la nu koy tegtale ak ban situation na nekk pour mu mën a leer ci bopp nit ñi. Pippu dafa jot. Benn bi damay ñëw ci suraat Alkaafi. Waxoon naa leen ni Kaafi boo ko bëggee jàpp mooy 90 yi nekk esprit ak 15 yi nga xam ne mooy intellect, mu jox la 105, jox la Kaafi. Kon Kaafi abstrait rek la du ciy wax. Kon da ngeen di mën a dégg ni li ñuy wax ak yéen, dañuy wax leer gi nga xam ni manoo ko gis, wala leer gi nga xam ni moom moo màcc leer gi nuy mën a laal nit ki ci boppam nu man ko laal. Loolu la ñuy raconté ci suuratu Kahf yi. Boo demee ci suraat 10 ba, waxtaane nañ ko déjà, mu ne wa is awaya fityatun illa kaafi, mooy xale yooyu nga xam ni dañu wëlbatiku dem dugg ci Kaafi pour rëcc. Nu koy traduire quand les jeunes gens se furent réfugiés dans la caverne. Lu tax ne la? Parce que àddina daf doon yàqu wala jamono ñëw na comme bii nu nekk, bii ba fa nekkoon war a dem, beneen war a ñëw. Exactement nii may waxtaan ak yéen ci jamono bu mel noonu nga xam ne soleil bi dafa war a tëdd, guddi ga war a ñëw, xale yi bañ li nu yore yàqu, nu dugg ci biir xunt bi ba pare ñaan Yàlla. Lan lan ko ñaan? Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Mu ne ko yow sunu borom, may nu ci sa bopp, nga may nu benn yërmande boo xam ni ak nga assuré nu benn jub boo xam ni lépp loo xam ne dafa dañuy dem rek ci foofu, ñaar yooyu nga koy tënk, yërmande ak njub. Aaya bi ci tegu de fa darab na ala azanihim fi kaafi sinina adadan. Mu ne no alors bi nu duggee ci biir kaafi bi ñaan leen li leen ko Yàlla maye mooy mu wàññi seen dégg-dégg. Wàññi seen dégg-dégg mooy ni nuy dunde ci àddina, mooy fa nu jëm ak li nu war a nekk yépp day wàññeeku, dootuñu xam lan la. Mooy azanihim, seen dégg-dégg. Nu ne ñaata? Nu ne ci at yu baree baree bare, at yu bare la ko def. Moo tax bu fekkee ni da nga jël at yu bare, parce que fi mu ne histoire bi rek laa leen di jàngal, dañuy dem ci boo xam ne loolu def dañ koy natt wax leen lan la.
Boo nee siiniina, siin bii 300 la, nuun 50, nuun 50 muy 400 ak 10 muy 410. Adadan daf lay jox 70 plus 8, 9, muy 79. Nga jël 79 teg ko fii, kii da lay jox 9, kii jox la 8, kii jox la 4. 4 mooy fataahu. Boo nee fataahu, mu turu la ci turu Yàlla, waaye moo lay woon, moo lay wax ubbeeku. Kon ba mu leen dugalee ci biir kaaf yi, waaye wàññi seen dégg-dégg at yu bari, mooy booba aussi da ngeen di dégg ni ma ngi leen di préparer it pour li nga xam ne dem na te nu yore woon ko, bu nu dellu see li nga xam ne moo fi nekk, nan la ñuy boole ñaar yi. Mu teg ci lan? Suma baxasnaahum li naxlamu annu ana isba bayni wa ahse lima labisu amadan. Mu ne lan? Ensuite nous les avons ressuscités, nu dekkil leen. Mais li leen di dekkil mooy pour mën a xam ñaar ci ñaari groupe yii kan moo ciy gën a mën a compter temps bi nga xam ni nit ñi dañ ko tëdd. Kon bu fekkee ni par exemple en Afrique la mbir ma xew woon, civilisation africaine bi la ñu dugal ci biir kaafi bi. Kon dan la ne bu nu egsee ba nu war a wëlbatikuwaat, delluwaat, génn, bu nu génnee dañuy seet ñoom ñi nekkoon ci biir kaafi bi ak ñi nga xam ne par exemple ñoom ñoo doon doxal àddina, kan moo war a gën a mën a compter temps bi ak jamono ak li xew. Damay dégg na ay nit naan Aadama ba mu fi kiyee 1000 at la wala 2000 at ak yooyu, ñii di jox ay dat yoo xam ne boo xoolee bu baax ni yonent bi, temps bi nuy compter, parce que dañuy compter ñun, temps bi nuy compter yonent bi bi mu fi ñëwee ak léegi di 1446 ans ou 47 ans. Yow danga naan boo demee Turquie fekk fa benn karawu yonent bi, boo demee tel dëkk fekk fa dàllam, wala boo demee kopp yi mu daan naane mu ngi fii, te 1400 ans. Kon ñi nga xam ne dañu doon dem te bëgg a effacer yépp ba dara du des ci ñoom, ba nga mën a xam ci ñoom dara. Kon ñu 1000 at wala 2000 at tuut na trop ci coupure bi nga xam ne moo nekk. Te loolu dinañ ci dellu si ak nan ko leen koy calculer ci yépp. Kon kii mooy première étape bi. Lii la ñuy wax hibernation ci tubaab, wolof di ko wax maw, mooy comme mbëtt yi am na jamono boo xam ne duñ ci foor lool, comme sécheresse bi, dañuy dem dugg ci benn móotu garab gu kër wala foo xam ne dañ koy dugg, arrêté un peu seen circulation ba keroog jamono yi ñëwaat ñuy soog di génn. Bu dee ci dëkk sedd ya, comme par exemple dans au pôle, les ours, noonu la ñuy def. Kon nu ne africain yi yore woon civilisation bi ba nuy rey Firawna, nu ne booba nu ngi préparé nan la ñuy nelaw loo toute la civilisation pour que beneen ñëw, parce que Yàlla mooy benn.
Bu nee benn rek Yàlla la. Bu fekkoon ne benn civilisation rek la ñu am, dana ne Yàlla, waaye il faut que ñaar am, ñaar, pour que nga mën a génn ci domaine Yàlla bi, nekk domaine nit ku nu bind, mbindeef. Kon préparation boobu nu leen defal ci ñetti aaya yi la leen ko wax, ni leen nag dina leen dekkali. Kon ñoom bi nu duggee ci biir kaafi bi, ñaan Yàlla mu tiyel leen li nu yore, te dugal ci yërmande koo xam ne duñ ko perte, dugal ci jub koo xam ne dara du ko mën a yàq. Léegi Yàlla dafay raconter nan la leen tiyee ci biir kaafi bi. Di jàng aaya yu gudd yi ca 20 minutes laay def ci film bi, dafay yeex. Nan ko traduire rek directement. Mu ne nga gis jant bi buy awee nii, buy jóg day romb kaafi bi suba. Mu ne donc kaafi baa ngi, jant bi nii lay jóge, bu jógee nii day jóg romb kaafi bi dem vers la droite. Et quand il se couche, buy tëdd, contraire bi la, day jóge nii rombaat kaafi bi ñëw tëdd. Te loolu yépp ñoom ñu ngi ci biir xunt bi, ci benn espace boo xam ne ñu ngi ko tëdd. Mu ne loolu bokk na ci kéemtaanu Yàlla yi. Mu ne Yàlla ku mu tette wala ku mu gide wala koo xam ne bëgg na nga aw ci yoon, mu ne da ngay aw ci yoon. Mais képp koo xam ne Yàlla daf la bëgg a réeral wala nga teg ci yoon wi nga xam ne daf ne ku fa aw réer, da ngay réew ba faaw rek. Aaya bi bu njëkk bi loolu lay wax. Ñoo ngi ci biir kaafi bi nelaw de. Ñaareel bi mu ne: et tu les aurais vus éveillés alors qu'ils dorment. Foofu laa bëgg a insister. Yàlla ni boo leen gisee da ngay defe ne nu ngi yeewu te fekk nu ngi nelaw. Mooy sunu jamono bii. Nit ñi dañuy poser question la tax sax tubaab bi mën a ñëw ci Afrique fekk nu ak ni nu baree nu def nuy jaam. Tontu baa ngi: li nuy dund di lekk ak naan yépp nu ngi ci biir kaafi bi, waaye li nga xam ne nu ngi dem ak ñëw yépp, xol baa ngi nelaw, xel maa ngi nelaw. Moom la wax ca aaya bu njëkk bële, mu ne dama wàññi seen dégg-dégg. Et nous les tournons, li nu nekk yëpp nu leen tourner gauche droite, parce que boo tëddee benn rekk benn côté, mënoo ko tëdd des milliers d'années. Donc mu leen di wëlbati à gauche, di leen wëlbati à gauche. Mu ne tandis que seen xaj bi nga xam ne leen moom ñoom la ñu àndaloon, xaj baa ngi tëdd ci seen kanam, tàllali tànkam. Mu ne si tu les avais aperçus, mu ne ay boo gisoon ñooñu fi ñu tëdd ci kaafi bi, mu ne boo leen séenoon da ngay leen bul bët won leen ginnaaw, jël say tànk di dow. Mu ne tu aurais été assurément rempli d'effroi. Mu ne sa fit day dem, sa xel dem. Kon lii dafay won ni mu ko kii da lay wax ni mu téyee nit ñi ci biir kaafi bi, kii daf leen di won ni mu leen protéger ci biir kaafi bi.
Parce que ab xaj rek nga seen ko daw, ñooy nelaw, xaj mi nekk ak ñoom di nelaw, nga seen leen daw, am na leneen lu lay tiital, leneen lu dul ñooñu. Kon ñetteeli aaye bi muy indiwaat maintenant. Ñetteeli aaya bi, gis ngeen ni mu guddi, te fii la ñuy waxe nu dekkal leen. Kon buñ leen dekkalee, après qu'ils s'interrogent, ñuy laajte ñoom entre ñoom, dañuy yow rek kenn ki ne comme yenn saa toog na lan fi lan toog ci biir kaaf bi. Kenn ki ne ko ah, benn bis lan fi toog wala genn wàllu bés rek, parce que Yàlla mooy le maître du temps. Nit ki, il est soumis au temps. Kon Yàlla rek moo mën a jël, parce que da ngay xool diggante le monde matériel bi nu nekk, temps bi nu ciy compter mooy le temps de nos horloges, muy daw benn bis di daw en 24 heures, ak temps bi leen Yàlla dugal ci biir kaafi bi, nuy daw à la vitesse astrale. Lu moo tax Yàlla di wax quelquefois ci Alxuraan ne yudabbirul amra min as-samaa'i ila al ard fi yawmi kaana miqdaari alfi sanna. Daf ne il préconçoit l'ordre du ciel vers la terre en un jour qui fait 1000 ans de la façon dont vous comptez. Kon bisu Yàlla rek day def 1000 ans de la façon dont on compte. Kon ñaari ñi fi ñoom li nu nekk ak environnement bi nu nekk ak fi leen Yàlla dugal du benn. Te loolu ñi may déglu quelquefois wala di ngeen di dégg nuy raconter, di leen defal opposition diggante ñaari univers yooyu, l'univers humain et l'univers divin. Di la wax ne amoon na benn imam boo xam ni xel mi da doon jax-jaxa ci loolu. Benn bis muy jiite, bi mu demee ba sàppe si taxaw, ñépp taxaw, bu ne bismillah, waa ji ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ba mu jeex. Temps bi waa ji di liqaam ne allahu akbar, allahu akbar, moom nun ko coppit yóbbu. Nit ñaa ngi koy gis nag, ma ngi taxaw, waaye lii moom ci moom nu yóbbu ko. Bi mu naan laa ilaha illallah, kii biy jeex, nu delloosi ko, mu wëlbatiku ne allahu akbar, jiite ba mu jeex, mu dem ca kër ga. Àjjuma la woon, nu toog ak moroom yi nuy añ. Fekk moom fi ñu ko yóbbu dem na fa, màgg fa, takk fa jabar ba am fa ñetti doom. Ci laps de temps bi nga xam ne liqaam dëgg-dëgg, liqaam durée bi mooy allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaat, hayya ala falah, xat xamat sala, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah. Ci durée boobu nu yóbbu ko fi def mu def ba temps boo xam ne takk na fa jabar ba am fa ñetti doom, dellu si. Bi mu toogee nuy añ, nuy waxtaan ba ci yàgg, jabaram ji ci kër gi ni ko am na benn jigéen bu ànd ak ñetti doom di la laaj. Mu ne ko na egsi. Mu egsi, muy femme bi nga xam ne biñ ko nee coppit yóbbu ko, Am naa ak moom ci laps de temps boobu ñetti doom yi. Kooku di ngeen koy dégg nu koy raconter. Ñi koy raconter, xam nga diine islam day progresser rek, mais mën a natt am l'idée de mesure dans la tête quelquefois moo dul nekk ci ñoom. Waaye foofu dañuy raconter la différence qu'il y a entre l'univers humain et l'univers divin. Kooku it loolu luy wax fii. Nu ni donc kon nu ressuscité leen ñii di raconter la. Waaye ñaata temps la nu toog? Kii ni ko ah benn bis rek, wala est-ce que mat na bis sax? Ki ci des ni leen ah sunu borom daal moom moo gën a xam ñaata temps lan ci toog. Kenn ki ne waaw, comme que dañoo xiif, ñu jël benn xaalis ni ko da ngay dem jëndal nu lu lekk. Mais xaalis bi nu ko jox dañ ni ko nag boo demee na nga def attention de. Parce que Alxuraan daf la ni téye na leen fi 300 at ba yokk ci neuf. 300 ans plus neuf, boo jëlee 300, 300 plus neuf muy 309. Boo ñëwee ci message bi nga xam ni Yàlla moom lay wax ci Alxuraan, li nga xam ne moom fi la Yàlla sotti forme bi, ci la sotti unité bi, ñaari yi divin, benn bi di forme bi di l'abstrait, bi ci des di concret. Dan la ne ci ñeent lan ko def. Nga ni ñeent arba atun, mu jox la 268. Nga jël code bi nu waxee ci Alxuraan, mu jox la 268. Boo jëlee 268 nga déterminer ko plus 31, mu jox la 309. Kon Yàllaa ngi wax ak yéen. Waaye dama ne tant que nit ñi bàyyiwunu bayaan bi nuy bayaan, parce que egsi nañu ci jant bi, nu koy nuy compter mbir mi, à partir de ce moment là dama defe ne duna avancé. Kon ci leeral un peu waa kaaf yi ni nu nekkoon, loolu laay bàyyi ci seen loxo ba prochaine kii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.